Bokk na li tegtale am solo xam-xam mooy Yàlla tabaaraka wa taala daf noo digal nuy dimbalante alal birri wa taqwa, dimbalante ci njëkk ko ragal Yàlla lu koy jur. Waaye la gën ci lu des dimbalante mooy xam-xam, ndax nit ki lu mu am, lu mu mën di am, su ci di dimbale day wàññi ko ba mu des xam-xam. Soo amee alal boo ci dimbalee day wàññi ko, loo am rek soo ci dimbalee wàññi ko. Xam-xam nag loo ci gën di dimbale muy gën a yokk. Loolu ñu jàngale ñëpp xam nañ ko, loo gën a jàngale sa xam-xam di gën a yokk, sa dégg di gën a yaatu, di gën a am. Ndax fi ne téere boo ko jàngalee juróom-ñaari nit da nga ci am juróom-ñaari dégg yu bokkut. Fi ne boo ko jàngalee nit bàggal, soo ko jàngal keneen ci biir jàngale da nga ci amaat weneen déggin woo xam ne amu ko ca ba koy jàngal ko njëkk. Soo ko jàngal ko ñetteel de amaat ci weneen xam-xam boo xam ne amoo ko ca ba ko jàngal ko ñaareel ko. Noonu lay demee nag, nga xam ne sa xam-xam day yokk fu mu toll. Moo tax shaa'ir ba ne woon: xaliliya afnil umra gayral mumaddadi ala nasabin imnin huwa waa sayti yasdadi wala tafniyanna umra fi jam'i ma ida baxilta bihi tuzma wa in jutta yan fadi. Neen sama xarit rek waay, sa dundu gàtt gi nanga ko jeexal ci sàkk lu am njariñ loo xam ne soo ciy dimbalee muy yokk, waaye bul jeexal mukk sa dund ci sàkk loo xam ne soo ko amee soo ca nayee ñépp ŋàññi la, te soo ca tabee mu jeex. Loolu mooy alal soo ca tabee mu jeex, te soo ca nayee ñépp ŋàññi la. Xam-xam nag moom soo loo ci gën dimbale muy gën di yokk. Bokk na li wane am solo xam-xam ba tey mooy xam-xam dafay dundal xol, dafay dundal xol, di leeral bakkan, di dindi lëndëm gi jur gumba xol, ndax xol day gumba ni bët di gumba. Lëndëm ngay tàbb ci xol mën koo gumbaal nag, xam-xam mooy ñori lëndëm googu, moo koy dindi. Ñi ko Sëriñ Tuubaa waxee nettali ci nax jox daa ca la chanr boo xoon ne: fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru nafsa kama yulul ama. Xam-xam dafay dundal xolub ki koy xamlu, waaye dafay leeral bakkanam, daf ko ñoril lëndëm gi koy jural gumba moom xol bi. Keneen wax ne: al ilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxyal bilaadu ida ma masaxa al mataru wala ilmu yajlul ama an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaadu zulmatil qamaru. Nee na xam-xam ci la xol di dunde ni am réew di dunde ci ay taw. Réew mu la gën a bari lu muy taw moo lay gën a naat, moo lay gën a dund. No ba tey xam xol bu la ëppalee xam-xam moo lay gën a naat, moo lay gën a dund. Mu ne xam-xam mooy liy ñori lëndëm gi jural ngumba xol, moo ko moo jural ngumba boroom xol ba. Xam-xam mooy dindi lëndëm googee, comme ni weer wi ñoree lëndëm guddi gi su feqee. Xam nga su lëndëmee këris weer wi feqee ndi dàq lëndëm gi ba mu sori. Xam-xam bu tàbbi ci xol noonu lay dàqee lëndëmu xol ba mu sori, ba xol ba dootu gumba. Keneen wax ne: bil ilmi taxya qulubun xattu ma arafat min qablu mal farqu bayna al xaqi wal mayni wal ilmu li nafsi nuurun tastadillu bi ala al xaqaiqi mithla nuuri lil ayni. Neen ci xam-xam la xol di dunde, xal yoo xam ne xamutoon njëkk xam-xam ba loolu teqal diggante dëgg ak fen. Waaye xam-xam itam tegtal la, mën a ci la bakkan di tegtaloo ba mën a xam xaqaayiq yi muy dëgg yi. Ni bët di tegtaloo ci leer ba mën a gis, xam nga bët du gis te amutug leer, boo tëjoo sa néeg guddi fay sa làmp dootoo gis dara. Kon ci bët, ci leer la bët tegtal door mën a gis. Li nga xam ne ba bët nag ci leer lay tegtal door mën a gis, ndeke noonu xol ci xam-xam lay tegtal door mën a gis dëgg. Sëñ Tuubaa waxaat ne ci wane ne ba tey xam-xam lu am solo la, mooy ci la dee si gënantee xam-xam ak jëfe, ku la gën ci la la gëne, ku la jiitu ci la la jiitoo. Loolu la Sëñ Tuubaa naan: wa alam bi anna ma tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihi ma yafdulu man xad fadula la bintisaabihi liman xad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fii may taxit ma atta addu bi. Nee na jaam ñi lu ñu rawantee bi ne li ñu rawantee mi ngi ci xam-xam ak diine, muy xam-xam ak jëfe. Kon nag nanga ca muñ. Nee na képp ku la gën ci yaar yi la la gëne, ku la gën rek mi la gëne ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Nee na waaye du caagéen kenn dana gëne kenn ci wa askan wu kawe.
Moo xam askan ci wàllu ndey la wala wàllu baay, kenn du la ci gëne. Ñaana kon nanga farlu ci yaar yooyu boole ko teggin. Ndey ju baax ak baay bu baax, loolu moom man ab yóbbal la ci ko bëgg a dem, ab yóbbal la. Waaye kay am yóbbal ba noppi ne faax tax di dem fenn. Mu ne kon ki la gën daal ci xam-xam ak jëfe la lay gëne, kon ne nanga ci farlu te boole kook na ay teggin. Ak teggin moo koy couleur. Ngir nag yu am solo yooyu daje ci xam-xam, yama tudd ak yama tuddul, mu des yu bari lu ma tuddut ci yi wane soloom. Moo tax Sëñ Tuubaa soññi mboolem ay taalibeem ci sàkku xam-xam. Moytandiku la bu baax a baax de neenal xam-xam ak doya dal ko. Moytandiku la itam mën a santaane ñu woon gannaaw képp ku ñuy ñaawalal xam-xam mbaa ku ñu koy tere, nañ ko woon gannaaw. Ci lay wax ne fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina xabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaai fi tamadi. Nee na ngeen njëkkante jëm ci xam-xam yéen ñëpp, bu ne ñëpp na kon bàyyiwut kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp nga ci biir. Te bu ñu ko sàkku nag na jëm Yàlla dong tax, bul damay sàkku xam ngir mën a werante ngir wala ngir mën a am daraja, déedéet, sàkku ngir Yàlla rek. Da damay sàkku xam ngir Yàlla képp, jublu ci jëm Yàlla. Loolu naam laataa ngay gongi kooka beru na fekk, ndax boo teelee beru na damay jaamu Yàlla te fekk la war a jiitu ci xam-xam amut, bu seytaan di ko jekk la, su bakkan di koy jekk la, su àdduna di koy jekk la, su bànneex ñëwee jekk la, muy noonu yi. Kon faaw nga am yóbbal bu dëgër boo xam ne ñoo lay gal, ñoo lay aar nag ba yooyu duñ la mën a yàqal. I zulumaatu bidaati i'tiqaadi te ko fa anwar tibal, ndax neen Sëñ Tuubaa nee na lëndëm yi làqatu ci pas-pas bidaa yi dafay tox diggante jaam bi ak leerum njub. Moo tax mu ne képp ku leen tere xam-xam, nga xam tereem googee kat ci ak réer képp la leen bi ji jëme. Ndax jamono jii kat ku ci xam luwut, kuy tere xam-xam ku nekk woo la jëm ci bidaa bu ñaaw, ndax jëf su tegu ci xam-xam rek faaw ak yàq tàbbi ci.